Waaw, sant Yàlla bu baax, ndax mbir mi bi mu amee ba léegi, Yàlla dogal na ne Daaru Marnaan la ñuy fajee cas yi nga xam ne jot nañ leen dépister positif. Booba léegi amoon nañ lim bu demoon ba 19 cas positif, nga xam ne Yàlla sutural nañu ba ñu faj ñu ci bëri. Fu mu toll nii li fa des bëritul, mais vraiment cas yi fa nekk, ils se portent bien, amuñu benn jafe-jafe. Waaw, pour le moment deux cas ñoo fa nekk nga xam ne ñu ngi leen di continuer di leen suivre. Au début tàmbale wuñu woon chloroquine, ñu ngi doon xaar ndigal nga xam ne day jóge ci kaw pour ñu mën a tàmbale. Loolu jot nañ ko récemment, nga xam ne service des maladies infectieuses ñooñu ñëwoon di ñu dimbale ci liggéey bi. Ñoom effectivement décidé nañu pour commencer tàmbale joxe chloroquine. Ñoom fu mu ne nii ñi fa nekk ñu ngi koy commencé nañ ko, waaw, depuis 2 jours. Waaw, effectivement ñu ngi continuer puisque sensibilisation bi mu ngi continuer di leen yee, di leen xamal ne feebar bi ba léegi jeexagul, jeexagul Touba, jeexagul Sénégal, jeexagul ci àdduna bi. Tant que amul amu ngi continuer di am ay Espagne wala Italie, Amérique, Sénégal day jàpp ne épidémie bi jeexagul. C'est même une pandémie. Ça veut dire que kon mesures yi dañ ko war a di ko wéyal. Vraiment nit ñi xam ne li ñuy wax ci wàllu set bi, ay raxasu loxo, ay sorente, ay wàññi dem dëkk bi, vraiment loolu ba léegi ça reste valable. Nit ñi nañ koy sàmmonteeg loolu bu baax a baax. Nga xam ne kon feebar bi xëy na am na étape bi ñu franchir, mais fu mu ba fu mu ne nii épidémie bi jeexagul. Au tout début jékki-jékki wuñu rek gis ko fii nii, dafa am ñu ko indaale, donc importé la, lu ñëw la jóge ci frontières yi. Donc loolu su ñëwee, donte sax ñi ñëw te yëguñu dara, mun na am sax feebar baa ngi ci ñoom mais développé guñu maladie. 14 jours après mun nañoo développé maladie bi. Donc loolu la ñuy waxee cas importé. Effectivement bi président jëlee mesure ne ñu tëj frontières yi, donc en principe waratuñoo gis cas importé. Li fi des mooy cas contact yi ak cas communautaire yi. Nga xam ne loolu tamit lu jar a ragal la, surtout cas communautaire yi nga xam ne mooy ñoo xam ne ñu ngi ci biir askan bi te kenn xamul fu ñuy jëlee jàngoro ji.